Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu Setsima TV, ñu ñëwaat seen beneen émission Kéemtaan. Tey jile dalalaat beneen ndaanaan boo xam ne yéen itam miin ngeen ko, xam ngeen ko ci ni muy woy di dimbalee askanam, macha Allah, ci xam-xam bi ko Yàlla dénk. Ñu koy wax Serigne Modou Faye Baye Fall. Ñu fekk ko fii ci këram. Serigne Modou Faye, nuyu nañ la.
Waaw, sëñ Xaadim, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu fépp fu waay nekk ci àdduna bi rek, di leen joxaat seen wàccuwaay ñëpp rek, di siyaarewaat ñëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Musiba yeeg balaa yi nga xam ne mooy wàcc ci réew mi, ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom mu teggi ko, teggil ko mbooleem képp koo xam ne mbindeefam la rek, ndax yërmande rek la ñuy sàkku ak ñaan, ndax jaam bi amul lu dul ñaan. Kon lépp loo xamante ni day tegu ci kaw jaam bi rek, ñu ngi ñaanaat Borom bi mu teggil ñu ko comme nu mu gën a oyofee rek ci jaamam yu xeebu yi. In way simna fogole seereer fop, xepp oxu refna ɓiy no seereer, in way simnang te joka tongo njal, te leyata ye o ɓiy nuun, o ndokoor nuun, o ndaad nuun te fas yéene u gara te waxtaanaat fa nuun na cira ke na njega na jamano ne. Fas yéene a itam leerala te i tayil ke te itam i nqaƴ ke, yaam cosaan ka jeg te ka ref ka andoona yee xane wena in wa laya mayayo te fa layane ka guutatira lool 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 fo ke andoona yee te caaci ke nqaƴ'u me. Kene rek o waralu i ngara leerala itam we andoona yee de mbog yo fa in, a layaayo kaame i leeralaayo den bota ando ye cosaan a jegay, ndaa koy a jegay ka fogateerna te ka andoona yee fogee te. Kene waral a sutax in. Maa ngi nuyu sama sëriñ, sëñ Mourtala Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal tawfeex bu baax a baax, sëñ Xaadim.
Amiin yaa rabbil alamin. Alors sëñ Modou, tey waxtaan bi nag dañu koy tënk ci benn ponk boo xam ne ponk bi itam dafa yaatu, muy wàllu rab. Rab, bu ñu waxee rab, Serigne Modou, déjà est-ce que itam mën nañu xam lan mooy rab, jëmmi rab? Parce que nit ñi di souvent dañ koy jaawale ak jinne. Est-ce que rab ak jinne benn la?
Waaw, xam nga man, waaw, li nga laaj dëgg la, rab lu am la, waaye damaa musta gis ku mën a indi ne lii mooy rab, lee mooy jinne, wala nga indil ma jinne ci baatu olof, wala nga indil ma ko ci séeréer. Séeréer moom mbangool lay wax, mbangool lay wax, waaye jinne lu am la. Waaye baatu jinne arab la. Léegi buñ nee rab nag, olof yi ñooy wax rab. Kon léegi nan la ko pël di woowee, nan la ko séeréer di woowee? Lu ci ne dafa mat a ràññee, waaye baat boobu noonu benn baat la, mënoo koo tàqale, benn la.
Rab ak jinne.
Waaw, maanaam réew moo dem dañoo am seen langue. Dañoo am lu ñuy nu ñuy làkkee. Dëkk yëpp, dëkk boo dem, kenn ku ci nekk am nga nooy woowee. Tey garab buñ ne woon ngeer, boo demee beneen dëkk bu fa ngeer amee, am na nuñ koy woowee. Suñ ko waxee ci séeréer, am na nu ko séeréer di woowee. Suñ ko waxee ci pël, am na nu ko pël di woowee. Kenn ku ci nekk am nga noo koy woowee. Noonu rek la demee. Waaye lépp benn la, maanaam lépp benn lu ci ne nag dafa am signe bu muy def, am nu muy manifesté woo ci doomu aadama yi, am kenn ku ci nekk noo koy dunde.
Alors Loolu moo waral kon ñu naan faru rab.
loolu moo tax.
Bu ñu waxee faru rab, parce que am na ci ay jigéen yu bëri dañu toll ci sëy, mais ñoom mënuñu fexe ba sëy, wala bu ñu bëgganteeg nit ki tey, suba itam diggante bi dafay tas. Ba ci góor daf koy dal, ñu ne da nga am coro rab. Donc loolu mën nañoo wax ne jabaru jinne nga am. Le fait que mënoo tey yàgg ak kenn, wala soo amee sa jabar sax ci biir kër gi, da ngeen di gis ne nekkin bi du neex, ba sëy ba dafay mujjee tas. Am na ñoo xam ne aussi daf leen di sonal ci seen wàllu am-am, di leen tardeel.
Waaw, mooy lu ci nekk dafa bëri ay xeet. Maanaam buñ nee rab dafa bëri ay xeet. Ni xeet yu amee mooy pël, joolaa, soose, bambara, pël fuuta. Maanaam noonu la jinne yi amee ay xeet, amee ay langue. Yaa ngi dégg? Amee itam benn bu ci nekk li mu doon ak fa mu bokk. Tey maanaam ni ma la ko mën a misaale, jinne ji jàpp olof bokkul ak jinne bi jàpp séeréer. Jinne bi jàpp séeréer bokkut ak bi jàpp pël. Bu ci nekk dafa am fu mu aaye. Léegi nag bu ñu waxee faru rab, faru rab bokkul ak ki nga xam ne jinne da koo jàpp. Ki nga xam ne jinne da koo jàpp mu dof bokkul ak ki nga xam ne jinne da koo jàpp di ko xañ wërsëgam, comme li nga wax. Bokkul ak ki nga xam ne jinne da koo jàpp di sëy ak moom. Bokkul ak ki nga xam ne jinne da koo jàpp di ko feebarloo.
Donc la mooy faru rab kon?
Maanaam tey suñu waxee rab, li jiitu rabu cosaan dafa am. Maanaam rabu cosaan dafa am. Rab boo xam ne nit ki daf ko tooñ, maanaam mu séq ak moom lu mu ko yàqale dafa am. Rabu dëkkaale dafa am. Rab bu wàll si ci nit ki itam dafa am. Léegi nag foofu noonu day am loo xam ne moo leen di séparer. Tey bu ñu waxee rabu cosaan, rabu cosaan tey bu jàppee nit, ni muy jàppee nit mooy koo xam ne sa maam da daan faj, wala sa maam daan ñaan, di sangat, Wala sa maam di maanaam di faj ay rab ak xeet yu demee ni ki noonu.
Ngeen am ay tuur.
Waaw, am ay tuur di ñaan. Tey boo seetloo li ma lay wax ni, boo demee ci àll bi, da ngay gis ay kër yoo xam ne tey ci ginnaaw wonog wi da ngay gis guy sax fa. Bu fa guy saxee, nga gis garab gu ñuy wax rand. Dafay sax, déem daf fay sax, wala poften daf fay sax. Yaa ngi dégg? Waaye bëriwut daqaar nag moom, bëriwut lu muy sax ci yu mel noonu. Am na nag ci kër yu muy sax, waaye ci kër ponkal dëgg lay sax. Yaa ngi dégg? Léegi nag garab yooyu di fa sax, dafa am lu leen di saxal foofu. Dafa am lu tax garab gi ñëw sax fa. Léegi garab boobu nekk fu mu nekk, da nga daan gis mag ñi bu ñuy lekk ba ci yàgg, ñu tibb ci lekk gi dem sotti foofu. Bu subaa boo ñëwee da ngay fekk lekk gi dem. Dañ fay teg ndox, boo ñëwee da ngay fekk ndox mi dem. Léegi nag rabi cosaan yooyu, ki ko yor di ci faj, moo xam rab bi daf ko gis mu neex ko, mu ñëw dëkk si ak moom. Maanaam ñëw gis ko, bëgg ko, proposé ko ne ko lii laa bëgg ci yow, da nga maa neex. Mu ngi mel ne nga gis nit ne ko da nga maa neex. Waaw, kooku ki nga xam ne da nga am ci moom cofeel, lu ne nga ko mën a defal ci àdduna, te lu mu la mën di def, maanaam yow du la naqari. Même bu la naqaree, boo demee tuuti rek, maanaam doo ko, da nga koy mën a muñ daal. Léegi nag bu dee ki nga xam ne dafa jël comme tuur yi ma la wax, di tuur, di woo ay rab ba rab yi wuy si ko. Rab yi dafa am lu ñuy séq ak moom. Léegi li ñuy séq ak moom mooy tey loo luñ la defal da nga leen di fay. Fay gi mooy la nga leen daan defal doo ko bàyyi, da nga koy continuer di ko def. Waaye nag dinañ lay defal lépp loo bëgg. Tey bu nit waroon a ñëw ci yow ñaan lu si, maanaam dala koy signaler, jox la melokaan boo xam ne di nga xam ne bu nit ki ñëwee rek di nga xam ne kii moom laa gisoon. Moom moo feebaroon wala moo amoon yitte bi. Léegi bu la expliquer rek, yow da ngay xam sarax yi nga war a defal kooku ak ñaan yi nga ko war a defal pour aajoom faju.
Alors ki am rabu cosaan, c'est ki am rabu cosaan comme ni nga ko waxee, te moom topp ko, c'est-à-dire ay maamam ñoo doon faj, mais moom toppul tey jilee li nga xamante ne bi mooy rabu cosaan yi, ba mu indil ko ay gàllankoor ci digg àddunaam, kooku est-ce que dina neex a faj, Serigne Modou?
Waaw, loolu laa lay leeral nii. Ndax tey fee foog mu leer kee nga xam ne maamam da ko daan def, mën a xam yoon ban lay jaar wala mu mën a xam lan lay def. Léegi bu nit ki defee loolu ba am ay rab di faj, nga xam ne moom day dem ba nit ñi naan waaye diw de du nit. Lu la nit sant rek boo ko defalee rek day sotti. Ñu ne i diw de du nit, wala diw de li ma ñaanal tey ñaan gi ni mu nangoo. Kooku dafa am lu koy dooleel ci liggéeyam. Léegi nag rab yooyu koy dooleel du niroog rab yi nga xam ne mu ngi mel ne tey bëy bi nga jàpp tey yeew ko sa kër. Xam nga dafa am kilifa. Tey bokkul ak bëy bi nekk fële nga xam ne kéwél bu rëbb jugoon rek da koy dóor bal mu kii. Rab yi ñëw nekk ak yow, nekk ak nit ki, di ko dimbali ci liggéeyam, bokkut ak ki nga xam ne rab da koo dugg di ko yàqal. Soo ñëwee ci ki koy faj, da koy dindi. Parce que rab yooyu ñooy ëpp doole. Yaa ngi dégg? Ndax li ñu soxla yaa ngi leen koy jox. Yaa ngi dégg? Léegi nag boo defee noonu, nekk ak rab yooyu, nekk ak rab yooyu ba génn àdduna. Léegi soo génnee àdduna, su fekkee woo expliqué woon sax njaboot lu ñu war di def ak lu ñu war di defal yooyu, ndax nga jékki-jékki génn àdduna, rab yooyu dañ fiy des, dañuy wër. Léegi nag bu fekkee xamuñu, mooy waral sët yi ak doom yi di am jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy di feebar, yenn feebar yi, bopp yuy metti, ndigg yuy metti, wala ay tànk, wala sa yaram bi di tàng. Yaa ngi dégg? Wala ngay dem di mer, wala boo dëkkoon fenn balaa moo yàgg da nga fay bëgg a tuxoo. Dañ lay, rab yi ñoo lay tuxal daal. Soo nekkoon ci place, rab yi mën nañ la faa tuxale parce que sa xel mi la ñuy def nga juge fa, wala ñu def ci sa xelu patron nga juge fa, mu dàq la. Yaa ngi dégg? Mën na lay énervé loo, dugg sa digganteeg nit ñi. Yaa ngi dégg? Maanaam loo dugg du sotti, fekk ñoom ñoo koy def. Mais yàq googu ñu lay yàqal ak yàq tas, maanaam nga dem ba am ay millions yu bëri sax mën nañ koo yàq ba dootoo am dara. Yaa ngi dégg? Mën nañ lay teg ay feebar, sa yaram bi di diis, wala ngay dëddu nit ñi, maanaam dugg sa digganteeg nit ñi, xeet yu demee ni ki noonu. Léegi li waral ñuy def loolu nekkul dañoo bon, mais dañuy dem ba dañuy feebul. Bu ñu feebulee dootuñu am kàttan. Léegi ñàkk kàttan googu, ñàkk kàttan mooy waral yeneen rabu saytaane yi. Léegi lële leen sa maam daan xañ, rabi saytaan li leen sa maam daan xañ, léegi yooyu ñooy wàll si di la teg coono yooyu. Léegi ñoom ñi nga xam ne ñooy rabu cosaan dañuy dem ba dañuy néew doole. Yaa ngi dégg? Rab yi dañ leen di ëpp doole, mooy waral nit ki di am ay jafe-jafe, wala boo sëyee fenn tas, wala doo am jàmm ci sa néegu sëy, wala da ngay dëkk ci problème daal, problème, problème, munoo expliquer lépp maanaam ci émission bi. Léegi nag li waral loolu, foog nga dajeeg sëriñ bu xam loolu dëgg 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 dëgg, maanaam mu xoolal la ba xam ne yow lii moo la teg coono bi.
Mais loolu dina naqaree xool de, sëriñ moom.
Non, ci ki ko xam naqariwul, ndax nit ki da ngay xam rek ne lii lii la, nga dindi ko. Léegi nit ki day xam.
Bu ñu ñëwee mën nga koo xam ci saa si, boo ko ginnaaw boo ko seetaloo.
Waaw, su fekkee nit ki dafa ñëw, nga xool problème am lan la, ndax ñeent yi rek moo am. Nit koo xam ne nit lépp lu mu tudd ci làmmiñam wala lu mu jublu, su ko ñàkkee rek am na lu ko xañ. Yaa ngi dégg? Léegi li ko xañ, nit rab da koy yàqal, cat da koy yàqal, saytaane da koy yàqal, liggéey da koy yàqal. Ñeent yooyu sëriñ bu ko munta xam jërul ngay ñaan.
Mais damay dégg sëriñ yi, est-ce que du kon li nga expliqué nii, parce que boo amee ay jinne, loo ñaan dafay nangu, est-ce que du loolu moo tax kon nga dégg ne ku jóg rek ci sëriñ yi, ñenn ñi ne dama am ay jinne, jinne yi di bëri, parce que xam nañ ne secret bi, ku am ay jinne, loo song da nga koy daan? Est-ce que itam parfois noonu lay demee, am ay jinne moom ndax yomb na?
Xam nga, wax bokkul ak jëf. Wax ak jëf bokkul. Nit ki li muy wax bokkul ak jëf ji. Yaa ngi dégg? Tey damaa am nangam, ñun lan moo ñu wóor ndax am nga ko? Yaa ngi dégg?
Nit mën naa am ay jinne nii comme yéen tamit da ngeen.
Maanaam xam nga, comme ni ma la waxee léegi, xam nga ni ma la waxee léegi ne la nee lay dikkee ci nit ki. Jinne am ko maanaam du ndam. Yaa ngi dégg? Nit ki day soxla dara doog koo wuti ji pour am ko. Yaa ngi dégg? Tey am na tur yoo xam ne boo ko wir doon, da ngay woo jinne mu ñëw léegi, même pas 5 minutes mu ñëw, nga wax ko li nga bëgg. Waaye jinne jooju bu ñëwee, dafa am lu ngeen di sartonte. Lu ne ci àdduna mën na la koo defal, lépp pouvoir bu nit soxla ci àdduna mën na la ko defal. Waaye yow mi koy def, jinne du joxe daraam ci ak neen. Jinne ji nga woo du la jox daraam ci ak neen, foog mu sant la dara. Benn, boo nekkee ab jullit boo bu gëm Yàlla, dina fexe ba bàyyi loolu ci ngëm Yàlla googu benn ponk. Yaa ngi dégg? Su fekkee doo jullit boo xam ne jullit gu wér la, dina fexe ba def loola benn sacrifice boo xam ne tey nga tayle sa mànniw, wala nga tayle sa doom, wala sa benn cër, wala sa karaw, wala sa dara. Te yow sa karaw xam nga moomoo ko, ndax suñu borom santul kenn ngay jël sa dara di ko joxe ngir am alal wala ngir am pouvoir. Léegi jinne nag dafa saay-saay, ci yooyu lay jaar pour sant la yooyu nga def ko. Tey boo soxla woon 50 milliards da la koy defal, mais est-ce que boo paree yow di nga am li nga xamante ni yow moo taxoon nga def ko? Est-ce que àdduna jar na ko? Léegi nag jinne yi nga xam ne comme ça, yi nga xamante ne nii cosaan la, ndax lu ci ne dafa am ay pàcc. Am na jinne yoo xam ne dañoo dëkk ak ñun, nekk comme ay jullit comme ñun. Yaa ngi dégg? Ni ngay bëggee nit noonu lañ lay bëggee. Wala rab bi nga xam ne day jàpp jigéen di ko yóbbu xel mi, rab boobu dafa bëgg ndaw si. Yaa ngi dégg? Ngir ndaw si dafa sàggan ci boppam ba jinne gis lenn ci awraam, xemmem ko, dugal ko ngelaw. Moom la ñuy wax faru rab. Léegi ngelaw loolu mu la dugal dafa am foo jaar wala loo def. Tey mën nga def say awra mu génn, jinne romb la di jàll, dugal la ngelaw. Ngelaw loolu moo lay wëlbatiku di la yàqal, ndax da lay tëj. Tëj gi mu lay tëj mooy tey boo waxoon ak góor ba mu wallaa takk, day mel ne day am lu dugg sa diggante ak moom, loolu yàqu. Wala nga nekk ak nit ba mu neex, mu jekki-jekki loolu coupé, dagg. Tëju gi nga def moo koy def, parce que ngelaw bi nekk sa yaram moo la tëj. Te ngelawu jinne la, maanaam jinne du dugg nit.
Loolu neex naa faj.
Ci ñi ko man, xam nga nit ki li mu man. Waa, xam nga man doyuma sama bopp seede.
Mais yow mën nga ko ci ban durée nga koy faj? C'est-à-dire nit ki am faru rab, nga xam ne dafa teew am borom kër, yow ci ban àpp nga ko naan su ma la traité ci àpp bii, rab bi mën naa tàggalikoog yow, nga am borom kër?
Xam nga man expliquer nit ki pour mu xam ne lii bu ko dalee lii la. Laa man pour dimbale jaami Yàlla yi nga xam ne dañoo sonn te xam ne lii lu am la, lu wér la. Waaye man mënumaa doy sama bopp seede ne su nit lii su ko dalee bu ñëwee ci man ma faj ko, parce que xaw ma ndax ki may waxal, ndax nit ñi may waxal, ndax buñ ma seetaanee gëm nañ ma wala gëmuñu ma. Mais damay wax te Yàlla tax, nit ki bu déggee gëm leneen la mu séq ak man, maak moom la.
Mais yow gëm nga sa bopp, yow gëm nga sa bopp, li ngay wax xam nga ko bu baax. Peut-être nanguwoo wax ne man la, mais par exemple man dama lay laaj ki nga xamante ne bii am na problème di ñëw ci yow, faru rab moo ko sonal. Sëñ Modou.
Xam nga misaal mi ma lay jox daal mooy.
Boo doon jëflanteeg moom, mu leer na yow li si xaar nga ko wala seet nga ko ba mu leer na ci faru rab moo ko jàpp, mën na ñëw tey ñibbiwaat ci bés bi saa mu ànd ak faru rab, wala da nga naan ko fii ak un mois, 2 mois, faru rab bi dina dañ ci yow?
Maanaam bu dee koo xam ne day faj wàllu rab, nit ku rab jàpp yàqal ko, ak sëriñ bu mu man di doon nag, sëriñ bu ko weddi man nga maa woo. Sëriñ bu ko bu yëpp nag génnewu ma ci kenn. Sëriñ bu xas ne da ngay faj rab, boo mënul fajal nit ki rab lu mot 3 fan, bu yeboo nga bàyyi ko bañ koo sonal, parce que rab, waaw, benn rab dafa bëri ay cosaan. Léegi gis nga ni xeet yi amee, ni ma la ko waxee woon, garab yi koy faj, garab bu nekk ak rab ba muy faj. Léegi nag foog nga xam nit ki ban rab moo ko jàpp ak ban garab la war a fajoo pour wér. Léegi garab boobu boo ko xamee directement, maanaam balaa ngaa egsi ci nit ki sax, bu dee rab bu bon la, bu ko yàqal rab bi dem. Léegi bu dee rab boo xamante ne nii la, moo nit ki ñoo dëkkaale, comme rabu cosaan yi ma la waxoon, da nga koy defal càngat yoo xam ne day dindi tooke ji rab yu bon yi def ci yaram bi. Léegi mu juboo ak rab bi nga xam ne moo ko daan yàqal, nga xam ne rabu cosaan la. Léegi rab boobu day amaat force, day amaat force. Force bi mooy am na rab bu baax bu la daan défendre, léegi defaloo ko li mu bëgg, am na rab yu bon yu ñëw yow bëgg la yàqal. Moom day xeex ba sonn, day feebul, day dem.
Ko mënut a faj ci 3 fan.
Xam nga lu tax man la ko mënut a faj ci 3 fan? Sunguf ak reen moo gën a gaaw ci faj rab. Kenn du ko weddi. Lu am la. Yaa ngi dégg? Lu am la te moo gën a gaaw ci faj rab. Ci ñi ko xam nag laa wax. Waxuma nag kuy làmbatu. Mais sunguf ak reen koo dem mu la ciy faj rek mu romb 3 fan gisoo résultat ba ko te xam ne du la faj. Su fekkee da nga ko joxoon sa xaalis boo amee fit dina la ko delloo. Parce que noonu la demee. Waaye beneen bi ci tege mooy man rab li ma ci xam, ki rab di daanuloo kooku du rabu cosaan moo koy daanuloo. Rab yi koy daanuloo mooy nga jaar fa warut jaar, wala nga jaar ci mbalit, wala nga dëkk ci kër goo xam ne dafa am rab bu soxor, rab maanaam, wala ngay tuur ndox, faral di tuur ndox ci mbedd, wala faral di jaar ay ci digg ay digg njolloor heure yenn yi ngay dox. Kooku bu la rab ngelaw rab duggee mooy mu ngi mel ne nga jaar palaasu rab fekk rab bi di def dara, ñun comme ni ñuy defee dara tey nga nar a jaar fii nar a fel lii, xam nga kii da lay buux. Léegi rab loolu lay séq ak nit ki, da ngay jaar fenn gisoo ko parce que du ñëpp la yàlla may xam-xam. Léegi buux wala mu fekk rab bi yor dara da la koy sànni, bu la ko sànnee tooke jooju mooy des sa yaram, mooy gis nit ñi ngay gis ñuy daanu di yuuxu wala di say wala di dof, ñu leen di yeew. Rab yooyu ñooy def loolu.
Loolu mën nañ ko faj ci 3 fan tamit.
Benn fan sax mën nañ ko cee faj. Mais nit koo gis mu yuuxu di daanu su fekkee lu wér la, ah rabu saytaane yooyu ñoo ko dugg. Léegi nag damay gis léegi da ngay gis nit kuy faj rab mu naan rab bi génn na defal nii, mu naan maa jàpp diw ak maa def lii. Loolu wérut. Xam nga lu tax wérut? Boo demaan ci dëkku séeréer yi buñ masaana am dëj, ñi yor ay rab yépp dañ leen di nëbb dëj bi, ndax bu ñëwee dañuy daanu, te buñ daanoo du ñu dégg anglais, du ñu dégg dara, te duñ daanoo dañuy làkk ay anglais yi làkk yëpp. Léegi yow loolu boo ko bëggee def feebar yaa ngi lor nit ki, ndax moment bi muy def loolu dafa am naqar bu ko dugg mu daanu am lu ko wàll si di ko jàppale ci naqar boobu. Loolu moo koy sol anglais yooyu muy làkk ak di làkk ay français. Léegi da ngay gis mag ñi dem jël benn sëru rabal wala jël soow wala jël benn béjjën ñëw defal ko ko mu nelaw, su paree moom dootul xam lu mu doon wax. Léegi nga gis nit ku toog directement naan diwa ngi nii waxal rab bi génn na fii def na lii. Non, du ma ne caaxaan la, mais du lu wér. Kenn ku si nekk nag looy def yaa xam li tax nga koy def. Mais nit ñi dañoo sonn comme ça di wër. Tey nga feebar dem ci nit di faju ji, mu laaj la 200 000 nga jox ko ko, te yow mi koy faj wóor na la, wóor na yàlla ne sa jabar mu ngi feebar wala sa doom, te yow mënoo koo faj. Yaa ngi dégg? Nga laaj ko même boo ko laajee 300 000 te mu wér amul problème, mais laaj nit ki 300 000 ba pare ne ko faj naa la te fajoo ko, mu dox ay quelque temps la nekkoon ci moom mel na dafa yokku. Loolu nañ ko moytu, baaxut, parce que xaalis neex na lool mais day jeex.
Kon daal 3 fan yi bu ñu weesoo amul rab bi dafoo jël congé, amul tane nga, rab bi dafa war a tàggoog yow ci Serigne Modou Faye Baye Fall bu fekkee ne 3 fan. D'accord, loolu ci diggante nit ki nga xamante ne bii la moom rab daf ko sonal ci côté bu nekk, mais aussi am na ci keneen koo xam ne ci wërsëgam lay tënk. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñoom mënuñu am, ñàkk am boobu rab moo leen ko teg, parce que itam xaj na am na ay raisons yu bëri yu ko waral. Serigne Modou, ki nga xam ne dafa ñàkk ba moom itam rab daf koy yàq, wala moom ay millions jékki-jékki du amati dara, loolu rab daf koy def.
Xam nga liy waral loolu? Nit ku jëm fet da ngay dégg olof naan kuñ xam fi nga jëm doo egg. Léegi yow nga am yenn dayo yi, am biddiw wërsëg, yaa ngi dégg, nekk nit koo xam nit ku ñu war a dégg nga. Léegi saytaane yi ak rab yi léegi di dox di la gis. Tey rab yi saytaane yi wala rab yu bon yi suñu bëggee xaadim kenn du ko dégg, mën nañ la yàqal. Am déet, yàqal la pour sa million yooyu nga ñàkk ko, war a pour daraja ji nga waroon am nga ñàkk ko. Léegi nag bu fekkente ne yow amoo lu lay défendre wala amoo kaaraange, loolu day yàqu. Ndax parce que ñoom dañuy ñëw yàqal si la. Même nit ku lay liggéey sax mën na laa liggéey boole la ak rab. Moo tax ñeent yi man chaque jour dama koy wax, ku ko munta garanté sa bopp ne mënu laa dal, demal wut nga wut sëriñ bu baax. Mooy rab, cat, dëmm ak liggéey. Ku munta garanté ne mënumaa jàpp, foo toll del ñaanlu, ndax li muy yàqal nit dafa bëri. Nit ki mën nay am lu dul jeex te fekk dafa tëju, parce que mën nga yor million tey, ah xam nga am nga million, million xaalis la Sénégal. Léegi nga war ci def dara, jekki-jekki ñu ne la kër ga nangam xew na fa, nga dem génne foofu 100 000 dem def ko ci loolu. Nga jekki-jekki feebar dem génne 200 000 dem def ko wala nga jekki-jekki ñu woo la sa nangam dafa nangam, nga dem def ko ci million bi jeex, nga dem wutiwaat. Balaa ngaa dajalewaat bay ñëwaat mu jeexaat. Loolu xam nga baaxut, loolu tëju la. Waaw, ki umu nag moom munul am dara moom. Kooku moom munul am dara, bokkul ak tëju.
Rab aussi mooy waral loo yaakaar mu tas. Tey bu la bu laal mi waxoon dama lay jox million, mu leerale bu laal yor na million, yow la ko war a jox aussi, mu nekk wax ju wér.
Donc soo demee doo jot ci millions yi. Loolu aussi lan, ñu bëri aussi dañuy am yaakaar ci nga déposer visa ba mu lenn la tey nga ci war a jot, boo demee doo ci jot. Ñi nekk bitim réew war a am problème mu këyit, saa su nekk nga ciy topp, sa yaakaar di tas, yaakaar di tas. Nit ñi dañuy wax ne rab daf koy def quoi.
Waa, loolu faru rab da koy def, coro rab da koy def. Gis nga nit ki am faru rab, ñaare yomb na muy yaakaar muy tas. Maanaam kii faral di gént di sëy lu bëri, te booy gént di sëy daanaka ñi ngay sëyal boo daje woon ak ñoom, yow leer na leen ñii doo sëy ak ñoom. Loolu far rab da koy def. Moment bi nga koy defee mu ànd ak yow da lay tëj, parce que tëj gi mu lay tëj mooy lépp loo yaakaar, yaakaar yooyu mën naa tas. Ndax boo amee jàmm rek moom dootul am pouvoir bi mu amoon. Kon foog mu lay xañ li nga gën a bëgg sa àdduna pour muy man di nekk ak yow. Mais yooyu boo demee ba màgget da lay bàyyi, te bu lay bàyyi mën na laa def ay mettitu tànk wala ay mettitu ndigg wala ay feebar yu doy waar nekk ak yow.
Mais soo màggetee la lay bàyyi.
Boo demee ba mu xam ne da lay bàyyi dem seeti keneen.
Su fekkee da ngaa ñëw ci sëñ Modou Faye di ko traité 3 fan, da ngay tàggoog ay yaakaar yu tas 3 fan.
Xam nga daa am loo xam ne ñun du lu ñuy ndamoo sax, waaye dama lay leeral ne la.
Mais sëriñ bi, il faut ma ci insister 3 fan yi, parce que déjà man yow laay dégg nga ne 3 fan.
Xam nga damay dégg léeg-léeg ku toog naan ñi naan ñii àpp. Dégg naa rek ku ko wax barki démb ne waaw, nit ki da ngay def li ngay def rek bàyyi ak yàlla. Kii bàyyi ak yàlla bokkut ak man nga ñëw ci man ne ma nangam moo ma dal, ma xool ko ne la lii mën naa sotti, nangam nga may fay, ma fay la loolu ba pare nga dem gisoo li ma la wax, nga naan ah xëy na yàlla moo nanguwul wala suñuy rab ñoo dëppoowut. Loolu ay caaxaan la, ay tappale la, loolu du dëgg. Bu fekkoon ne da ngay bàyyi ak yàlla, bu nit ki ñëwee ne la nangam moo ma dal, nee ko ah man kat damay ñaan ci yàlla rek, kon xaaral ma defal la li nga xam ne xam naa ko, nga yëkkati defal ko loolu, moom lu mu am yëkkati jox la lu xolam attan. Kooku su demee bu ci amul nga ne ko ah man dama doon ñaan yàlla, lam la jox moom moo xool ba mu neex ko mu jox la ko. Waaye munoo xoolal nit ki ne ko li ma la xoolal liggéey bi day sotti. Yaa ngi dégg? Yow xanaa da ngaa fàtte woon yàlla bi nga naan ko liggéey bi day sotti, ah am déet? Xam-xam lu am la, xam-xam dañ koy isin. Ku la wax ne la du isin xam-xam, ne ko xamoo dara. Yaa ngi dégg? Kuy woo nit itam di ko ñaanloo mu naan la ay kasaw kasaw, loolu ay caaxaan la. Xam-xam dañ koy isin, mag ñi dañ ko daan isin. Isin gi mooy tey man su ma la defalee looy sangoo pour ubbeeku, soo xëyee suba gisoo benn signe bu lay won ne yow mii lii baax na, bàyyi ko, baaxul ci yow. Sooy daanu ay rab, pour ma wax la lu leer, bu nit doon daanu fii ay rab tey di daanu di yuuxu, ay mbokkam jaaxle téye ko seen kër. Xam nga jaaxle moo tax ñu yenn ko indi ko ci yow, parce que yuuxu yi muy yuuxu foofu da leen di déranger. Léegi bu ñu ñëwee sa kër yow ci sëriñ bi, da ngaa war a nelawal nit ki mu bàyyi lim doon def. Léegi soo ko munul bàyyi loolu, kon ñooñu jërul woon ñu koy indi ci yow, am déet? Léegi nit nag damay gis nit ku doxe fële ba ñëw ci kër sëriñ, waxaaleeg sëriñ bi ba fay sëriñ ba pare, ah ba sëriñ bi encaissé, nga koy defal naan ko di naan mu ngi daanoog jinne jaa ngi génn ak jinne jaa ngi nee, te moom mu jóge këram ñëw ba ci yow waxaaleeg yow ba ngeen déggoo ba nga fay ko ànd ak sagoom. Ah xam nga nit ñi ñoo war a yeewu ci yenn yi. Man bugguma kuy nax nit. Waxuma itam ne maanaam man damaa gën kenn wala damaa gën a dëggu kenn wala damaa gën a xam kenn li may wax, waaye dafa am loo xam ne ñun suñuy maam dañ ko fee bàyyiwul woon ci xam-xam te daawuñu doxee noonu. Moo tax bugguñu loolu, duñ ko def, duñ ko def. Parce que yow Xaadim, am na loo xam ne sutura la. Tey lii ngay gis nii ñu koy def nii, lu ko ëpp sutura mooy tey nga taxaw wax àdduna yëpp dégg la. Lu ko ëpp sutura ci ñaan dafa am. Léegi soo ko dindilee nit ki ba pare, da nga ko war a defal lu tax lépp lum ñàkkoon dellusiwaat ci moom. Yaa ngi dégg? Sëriñ du yàlla, du nit koo xam ne day def lu yàlla dul def wala day def lu yàlla munul. Ñun lépp lu ñu def mu sotti day fekk yàlla namoon ko ci jaam bi. Mais bu ko yàlla di namm ci jaam bi, fan la ko war a jaarale pour jaam bi jot ci? Am déet? Yow bu la nit di fay sa salaire, fu mu koy jaarale? Ci nit la ko jaarale. Liggéey bi nga liggéeyal nit kooku noonu moo tax mu jaar ci. Ñun itam li ñuy liggéey liggéeyal ko nit ki moo tax nit ki di ñu fay, ñu defal ko li mu bëgg. Yaa ngi dégg? Parce que sëriñ lu am la, parce que moo àdduna bi ñoo ànd. Mais nag dafa am dëgg, am ay caaxaan, mais munu fee jóge, mais lu wér la. Yaa ngi dégg? Parce que da ngay gis nit koo xam ne nii day dëkk ci koñ, kenn du ko faale, wala nga nekk nit koo xam ne yaa ngi yëngu ci dara, kenn xamu ko, kenn xamu la. Tey sëriñ defal la bayre, nga am li nga bëgg. Léegi bayre sëriñ mooy xëy, bayre sëriñ mooy maanaam tey nga ñaanal nit mu gis li nga ko defal. Yaa ngi dégg? Mu dem wax ko keneen, kooku ñëw ci yow. Loolu mooy bayre sëriñ. Ah léegi nag boo ñaanalee nit li nga ko defal gisu ko, fu mu dem bu nit jëm si woon ci yow danaan ko diw xamul dara.
D'accord.
Mais bayre lu am la.
3 fan yi mooy rab bi. Rab Modou Faye ci 3.
Fan lay dindi rab mu tàggoog moom. Bayre ci ñaata fan nga koy def? C'est-à-dire yow da ngay ñaanal nit à l'éternité, chaque jour muy ñëw di sangu ngir am bayre, wala itam bayre bi mën nga koo def ci benn fan wala ci ñaari fan?
Bayre dafa bëri ay façon, maanaam ñaan fu ci nit yam yaa fi yamale sa bopp. Yaa ngi dégg? Tey mën na maa sangat nit léegi tey bayre, mu dem ba déwén bayre bi jàpp. Mën ngaa sangat nit léegi bayre, bayre bi jàpp léegi. Am na bayre yoo xam ne doo ko jox ko amul 40 ans, am na bayre yoo xam ne doo ko jox ko amul 32 ans. Yaa ngi dégg? Am na bayre yoo xam ne nag nit ku ne mën na koo jot. Yaa ngi dégg? Waaye bayre man xam nga man am na yoo xam ne sax bugguma di ci kii lu bëri. Waaw, bugguma di ci wax lu bëri parce que day dem ba mel ne yow da ngay woo nit ñi ci leen man damaa man ñëw leen ci man. Mais maanaam ñëpp laa koy waxal, mooy sëriñ ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci côté boobu. Man ci li may def gisuma benn sëriñ buy taxaw fii ci kaw suuf dàq ma ko ci li may def, man amul. Yaa ngi dégg? Ak ku man di doon benn sëriñ bu mën a taxaw fii ne man li may def man ma xas wax ne lii dama koo man, sëriñ bu ma ko dàq du ma ko amul. Parce que xamul tax amul lu ma ci séq ni ki su ma la xasee wax waaw waaw la. Tey su ma la fayee ko woon ma defal la li ma lay defal, nga ne ma gisoo ko, damay yëkkatiwaat sa xaalis jox la ko. Parce que man kenn du ma yab, kenn du ma tënk, fu ma neex laay jaar. Waaw, fu ma neex laay dem itam.
D'accord, léegi bayre bi ngay joxe mooy bi may xaalis en même temps. Bokkut ak bi lay indil ay coow rek de, ñu naan waaw coow lu bëri na ci moom. Je pense que bayre bi ngay joxe mooy bi may xaalis.
Bayre loolu xam nga sëriñ yi léeg-léeg ñooy lëndëmal nit ñi rek. Maanaam ñooy lëndëmal nit ñi rek di wax wax yoo xamante ni wax ju ci bëri teguwul ci xam-xam. Bayre lan moo tax nit ki di dem di ko wuti?
Pour am mbooloo, am xaalis.
Waaw, léegi yow tey pour nga xam benn nit tey koo xamul woon mu nekk nit ku am njariñ, nekkul yokkute ci yow ah. Waaw, léegi bayre man laa indil nit koo xam ne yow ci sa àdduna xalaatoon nga ne doo mas a toog ak nit ki, nga sangoo bayre mu indil la kooku. Léegi nag nit ki dafa am loo xam ne du sëriñ bi moo la koy defal. Nit ku nitewul du am xaalis. Yaa ngi dégg? Nit ku nite mooy am xaalis. Tey bu ñu la sangatee bayre am lu nekk ci yow, da ngay xam ne man am na lu nekk ci man. Yow nag yaa jël sa bopp def ko ci niveau boo xamante ni yow da ngaa nite. Waaye nit ku nite wut foo ko gis muy am xaalis, koo gis mu am xaalis dafa nite. Léegi li tax nga nite moo tax nga dem wuti ci bayre pour am ko. Sëriñ bi nekkul da lay defal nga tëju sa néeg rek, tëj sa buntu ba mu dëgër, sangat na ma rek damaa war a xaalis, dama am xaalis. Tey am na ñaan yoo xam ne dañ lay wax ne la boo ko sangoo woon, boo tëddoon sa néeg di nelaw sax, nit fekk la fa jox la xaalis. Jox la xaalis mooy tey am na bayre yoo xam ne boo ko sangoo woon tey, boo tëddoon sa néeg ba jant bi so, balaa jant bi so nit dina ñëw may la xaalis, wala mu ñëw ne la sa waay lii dama ko téye woon am dencal ma ko, waaye soxlaaguma ko, nga téye, bu la neexee nag nga lekk, bu la neexee nga denc, yaa xam, waaye daal xaalis dugg na sa loxo. Boo génnoon ci mbedd mi di dox itam di nga for xaalis. Xam nga loolu moo leer. Bon bayre dañ koo tënk ci foofu rek, waaye da ngay gis kuy séq ak nit benn affaire antuwut. Benn waaye daf maa wax lu am xorom barki démb, mu ne ma dafa woo benn sëriñ, sëriñ bi ne ko xaaral ma xool ko, mu xool affaire ba pare ne ko dina sotti. Fekk mu ko doon ñaanloo seen soxna. Léegi mu ne ko dina sotti, léegi mu fay ko xaalis jox ko xar. Mu dem ba ci yàgg sëriñ bi ne ko kii moom jëratul nga ci dem ci ay sëriñ, ay rawaanam dañoo diis. Waaw, ma ne ko demal duma ko mu jox la sa xaalis. Xanaa moom bi mu ko xoolee pare xamul woon ne rawaan wi waaj ne ma lii. Ma ne ko demal duma ko mu jox la sa xaalis, parce que da la ko waroon a wax ba avant moo lekk sa xaalis. Waaw, dafa bëri yoo xam ne ay tappale la, nañ ko bàyyi, amul njariñ.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.